Makka yaa leen gën.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki téléspectateur Al Maktoum TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ñaanal jàmm bu baax, di sàkku ci yéen ñaan, waaye di leen ndokkeel beneen yoon ci weeru koor wu màgg bi, di wax ne tey la suñu guddik 24 ci weeru koor. Suñu naafila bés bi nag tey am nañu juróom benni rakan. Rakan bu nekk dinañ ci jàng fatiha benn yoon. Ginnaaw buñ jàngee fatiha ba pare, dinañu jàng suratul ixlaas ñetti yoon. Ginnaaw loolu nag, suñu borom bi subhanahu wa taala mi ngi dig jaamam yi ne képp ku taxawee bi le naafila di nga dugg àjjana ci lu àndut ak benn xisaab. Macha Allah, loolu am na solo lool. Kon nag mbokki jullit yi, bu kenn manqué bi le naafila, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax, Yàlla boole ñu ñun ñëpp, jéggal ñu te nangul ñu suñuy naafila, nangul ñu suñuy ñaan, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Ñu ngi koy ñaan ci barke weeru koor wu màgg bi. Ñu ngi leen di jox dig daje ëllëg ak jàmm, incha Allah, ci beneen naafila. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Njol Makka yaa leen gën.